Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Li xew jàmm gën, yéen ñëpp xam ngeen ko. Rayeti nañ keneen, démb lañ ko jam. Mama Lamine moo waroon a bëre ak Garga 2. Mama Lamine jàmm gën a dëkk zimom moom moo jotee ak supporteru Mama Lamine. Mën naa ne ñoom ñëpp ay famille lan, parce que supporteru Mama Lamine boobu du dem ci benn kër mbër ku dul kër Mama Lamine. Li Mama Lamine di bëre rek moo ko fa yóbbu, moom mooy Gabu. Gabu nag ñëpp ko xam biir jàmm gën. Pareen saa yi day tàkk, même pour nga def ak Mama Lamine interview sax problème la. Gars yi télé yu bëri xam nañ ko, mais ku dee ba pare waxal ci moom lu baax. Mais li tax ñu jotee ñoom ñaar ba mu jam ko nag, ah loolu incha Allah naa ci indi ay renseignement. Jotewul dara nag, wax dëgg Yàlla, du agression, du agression, nekkul ne dafa nangu alalam wala dara, déedéet. Lii beneen affaire la. Ñoom ñëpp c'est la famille, parce que Mama Lamine, ah, ku mu bokkal ndey ak baay, kooku moom moo jam Gabu dis ko, te kooku mu jam noonu supporteru Mama Lamine la. Kon xam nga ne c'est la famille. Doo ko gis kër benn mbër bu dul kër Mama Lamine. Tant que Mama Lamine rek bëriwul, moom mënoo ko gis feneen. Bu làmb amee rek la fay dem. Léegi nag nii la demee. Li tax mu rey ko nag ak li nu jotee, incha Allah naa ci ñëw. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana pour l'instant.